Ndax mus nga laaj sa bopp benn yoon lan moo waral benn mbir kese nit ñi mën cee am ay gis-gis yu bari yu wuute? Tey ñu indi genre histoire bu gàtt boo xam ne dafa ëmb ay jàngat yu bari yu am solo. Di wax ni dafa amoon benn suba teel, suba su calme, am benn xale bu ndaw nekk ci tefesu géej gi di foo. Mi ngi kontaan loolu, nekk di foo foowam yu neex. Jékki-jékki benn vague jaar fa yóbbu benn patt dàllam. Xale bi jaaxle, mer, bëgg na jotaat ay dàllam, waaye mënu ci dara. Ba yàgg mu bind ci tefes bi: géej gi kat sàcc la. Gannaaw loolu tuuti, benn nappkat ñëw ci même géej gi, toog ci même tefes bi, sànni mbaalam di bëgg jën. Ba mu xëccaatee mbaal bi, mi ngi fees dell ki jën, moom it mu kontaan loolu. Lim bind ci tefes bi mooy géej gi kat ku baax la. Ca waxtu wa sa topp, benn xale bu góor ñëw dugg ci géej gi di féey, jaxasoog vague yi, jaaree fa lab ñàkk bakkanam. Ba yaay ji di ñëw indaale ay jooyam ak tiis. Moom dafa bind ci tefes bi: géej gi kat raykat la. Ca ngoon ga, benn waay joo xam ni lam yàgg di def mooy du xuus ci géej ga, moom bis boobu ba mu xuusee bay génn, mu génnee waale benn per bu raar bu rafet loolu, mi ngi kontaan trop. Moom lim bind mooy géej gi kat ku tabe la. Waaye gannaaw nangami waxtu, ab vague moo fa jaar, lépp lam fa fekkoon ci ay kàddu yi xas, yi tagg, yi kañ, mu far lépp, bàyyi wu fa dara. Nga gis ni géej gi changé wul, lam daan def dara soppeekuwu ci. Waaye kay ña fa jaar kenn ku nekk dafa bind gis-gis bi mu am ci géej gi, yëg-yëgam la nga xamee ni traversé na ko. Loolu mooy nit ñi, kenn ku nekk li muy wax ci yow mooy gis-gis bi mu am mu jëm ci yow, yëg-yëgam, kontaanteem wala naqaram. Looloo tax ba nit ki warul di bàyyi xel lépp loo xam ni ñi ngi koy wax ci moom. Yenn saay li gën a baax, gën a jaadu mooy yenn mbir yu ci baree bari nga ciy jëflante comme ni ab vague di def bu ñëwee ci tefes gi, lépp lum fa fekk bokk fa, mu raxas ko bam set. Ba nga xamee ni yaa ngi jëflanteek nit ki, am ci moom lu la naqari, nga jéem a xool tontu wu gën a rafet goo ko mën a tontu, waaye bañ a xool tontu wu ëpp doole boo ko mën a tontu. Di jëflanteek nit ñi ci jikko ju gën a rafet, ndax jikko mooy lenn li nga xamee ni boo demee ba nekkatoo, moom moo fiy nekk di wax yow yaay kan ak lan ak lan nga daan def. Kantaan nag li nga xamee ni nit ñi ñi ngi koy wax ci yow te neexu la, nga bàyyi kook jamono. Jamono doy na sëkk pour doon vague bi nga xamee ni mooy dem ba dindi lépp.